Salaamaaleykum, yegg si leen ak jàmm ci suñu chaîne bi di Tuto Baba Design. Tuto Baba Design, comme ni ngeen ko xamee, di chaîne boo xam ne dañ ko jagleel lépp luy création graphique, lépp luy infographie. Tey nag dañoo ñëw ba Energy Record, di studio bu nekk fii ci Rufisque, di def liggéey bu nice. Ma leen di big up au passage. Tey nag dañuy gis lépp lu jëm ci mbirum création visuelle yi ñu jëmale ci suñuy réseaux sociaux. Bu leen fàttee itam bës loxo bu bleu bi ak sonné bi, bu ko defee samay vidéo bu duggee rek di ngeen ci jot, incha Allah. Mën nañu tàmbali. Salaamaaleykum, yegg si leen ak jàmm. Tey nag dañuy gis nu ñuy créer ay visuel yoo xam ne dañ koy utiliser ci réseaux sociaux yi. Dinañ def benn visuel ba pare def ci ay déclinaison yoo xam ne day dem ci yeneen ni réseaux sociaux. Dañuy defar benn couverture bu ñuy yóbbu Facebook. Ñu dem fichier nouveau, ñu dem ci web, dem ci onglet bi tudd web, ñu bës créer. Boo créer, dinañ def benn format bi nga xam ne 851 pixels lay def sur 310 pixels. Bu ñuy kii, dañuy tànn outil plan de travail, di outil boo xam ne outil bu bees la ci Photoshop, boo xam ne ci Photoshop 2020 la bokk. Buñ ko choisir ba noppi, dañuy dem ci format bi, mooy ci barre d'option bi, ñu changer format bi. Dañuy def 851 ci kaw pixel ci 310 pixel ci suuf. Gis nga format bi changé na. Léegi boo seetloo, boo bësee ci calque yi, di nga gis ni am nañ fi benn plan de travail. Waaw, suñu neexoon créer ko directement, waaye dañ leen bëgg a won ni que am nga possibilité wu soppi format bi grâce à cet outil, mooy outil plan de travail bi. Da di outil bi nga xam ne dinañu jàppale bu ñu bëggee redimensionner ay format. Waaw, léegi buñ ko defee ba pare, dañuy renommer suñuy plan de travail bi. Dañ koy tuddee Facebook. Facebook lañ koy tuddee. Boo seetloo, def nañ couverture Facebook bi. Léegi boo seetloo, dañuy def benn dimension boo xam ne day carré pour Instagram, 1080 lay doon sur 1080. Ci noonu mën nañu bës ci flèche yi ñu def plus yi pour yokk plan, beneen plan de travail, mooy doon copie wu plan de travail bi ñu am ni ba noppi, wala ñu bës plus bi nekk ci suufu calque yi, waaye dañuy bës ci plus bi nekk ci wet gi nii rek, moo gën a gaaw. Boo seetloo, lim ñu àndil mooy copie wu plan de travail bi ñu njëkk a defar. Bu ñu amee plan de travail bi, dañ koy redimensionner, dem ci largeur bi def 1080, ñu demaat ci hauteur bi def 1080. Voilà, gis nga, boo seetloo format carré la ñu am. Boo leen seetloo Instagram, am na ay publication yu ci bëri yoo xam ne day carré. Donc boo leen mënee utiliser dimension bi, baax na ci publication yi nga xam ne ci Instagram la jëm. Bu ñu amee 1080 1080 yi, dañ koy renommer comme niñ def ak Facebook bi, dañ koy tuddee Instagram. Gis nga Instagram. Voilà, léegi boo seetloo, dañuy jàll ci beneen couverture bi, maanaam couverture LinkedIn bi. Ñu bës ci plus bi. Boobu moom 1500 lay doon, 1500 ñaataati la sax, 1584 sur 396, 396. Lii mooy couverture LinkedIn bi.
Boo seetloo, dañ koy renommer moom itam, bind LinkedIn, parce que renommé yi ñuy renommé nii daf ñuy jàppale après ci bu ñuy exporter fichier yi en PNG. Léegi boo leen seetloo, am na ñetti format yoo xam ne ñu ngi ci même kii bi, ñu ngi ci même liggéeyukaay bi. Am nañ fi Facebook, am nañ fi Instagram, am nañ fi LinkedIn. Mooy plan de travail ñett yi. Beneen bi léegi, li ñu njëkk a def mooy da ciy defar couverture Facebook. Bu ñu paree, ñu copier li ñu def ci Facebook, ñu coller ko ci LinkedIn, adapté ko, ñu coller ko ci Instagram itam, adapté ko. Nañu tàmbali ci Facebook. Man am naa ay image yu ma amoon ba noppi, mi ngi ci bureau bi. Nañ ko dem wuti, nañ ko xool. Maa ngi ko defoon ci Visuel Baba. Boo seetloo image bii nii mooy image background bi, moom laay jël. Mën naa ko ubbi, xëcc ko, dama koy sélectionner, xëcc rek, yóbbu ko ci onglet bi, bàyyi ko mu wàcc ci plan de travail bi. Ma adapté ko, wàcc ko ba mu tolloog moom, wala ma importé ko. Ci man la des daal. Mën naa def fichier importer et incorporer. Bu ma importer image bi ba noppi, damay dem importer et incorporer logo bi. Gis nga, logo moo nekk nii. Ma wàññi ko. Bu ko wàññee léegi, dama koy centrer, maanaam ci alignement bi. Boo seetloo alignement bi, dañ ko aligner par rapport à la toile, maanaam ci plan de travail bi. Léegi damay def benn aplat boo xam ne dama koy def en mode produit. Damay dem wuti couleur bu ma neex. Voilà, couleur gi neex na ma. Su ma ko tànnee, ma ñëw tracé. Gis nga fi mu toll nii nag, dafa nëbb logo bi, nëbb image bi, waaye dama koy glisser ci suufu logo bi, parce que boo seetloo moom moo nekk au premier plan, rectangle bi. Moo tax dama koy wàcce, dama koy def nag en mode produit. Bu ko defee image bi di feeñ ci ginnaaw comme lu tramé. Gis nga li xew, gis nga, yokkaat tuuti logo bi. Ci yéen la des daal, yéenay xool noo leen ko mën a def. Après mën nañ def texte. Ñu def par exemple graphiste. Waaw, bu ñu valider, ñu centré ko moom itam. Léegi lii mooy suñu couverture Facebook. Léegi li ñuy def mooy dañuy def déclinaison, dañuy jël Facebook bi yóbbu ko ci post Instagram, maanaam liñ def ci Facebook bi lañuy jéem a def ci Instagram bi. Dañuy sélectionner élément yépp, ñu bës alt, ñu glisser ci beneen plan de travail bi. Boo seetloo, da koy copier, dafa copier élément yi newoon fee yépp ci plan de travail yu Instagram bi. Buñ ko defee, dañuy yokk suñuy élément ba mu adapté wu par rapport ak format bu carré bi. Léegi dañuy tànn kii bi, image bi nekk ci ginnaaw, ñu réajuster ko ba mu toog. Léegi gis nga, buñ ko réajuster ba mu toog, ñu taalaat visibilité bi, jël logo bi yokk ko bu baax, valider, ñu centré ko par rapport au milieu.
Ñu centré ko par rapport au milieu, tur bi tam ñu centré ko par rapport au milieu. Voilà, nii la war a mel. Léegi dañuy copier aussi pour LinkedIn. Voilà, alt ngeen di bës, ngeen glisser boo leen bëggee mu kii. Voilà, nii la. Léegi dañuy réajuster fond bi. Bu ñu réajuster fond bi, ñu jubbanti itam image bi nekk ci ginnaaw ba mu tolloog kii bi, nu mu tuddati waay, plan de travail bi ñu nekk di liggéeyee. Ñu jël logo bi yokk ko. Yokk logo bi bu baax, voilà, comme nii. Validé ba pare, ñu centré ko par rapport ak toile bi. Léegi dañ foog ñu copier waat graphisme parce que sànq dañ ko bàyyi. Ñu jël bii, waaw, ñu wàññi ko. Voilà, ñu valider, centré ko ci digg bi. Voilà, boo seetloo lii la ñu am. Léegi am nañu ñetti visuel yoo xam ne pare nañ. Ci benn lañ tàmbalee, jël ci benn boobu def ko, def ci déclinaison wu Instagram, def déclinaison wu LinkedIn. Léegi buñ ko bëggee exporter, dañuy dem ci fichier, ñu dem ci exportation, ñu dem exporter sous. Buñ demee exporter sous nag, daf ñuy andil benn fenêtre boo xam ne daf ñuy wan lépp lu ñu war a exporter. Di nga gis am nañ fee plan de travail niñ tudd LinkedIn ci kaw, am nga Instagram ci suuf, am nga Facebook ci suuf. Boo seetloo dimension yi ñoo fa nekk. Léegi bu ñëwee da ngay bës exporter. Boo bësee exporter, nga dem ci dossier bi ñu doon liggéeyee, mooy visuel Baba, nga enregistrer foofu, automatiquement da koy exporter. Léegi nii lañ koy doxalee. Boo bëggee xam suñu exportation, dañuy dem ci dossier bi visuel Baba. Buñ ko gisee ñu ubbi ko. Boo leen xoolee fichier yaa ngi nii, gis nga Facebook ñu ngi noonu, ñu ngi noonu Facebook. Bii mooy Instagram bi. Boo seetloo bii mooy LinkedIn bi. Lii daal lañ leen andiloon tey. Jaa ngeen jëf. Voilà, fi mu toll nii liñ doon def jeex na. Yaakaar naa ni am na loo leen jëlee ci li ma leen di jàngal, ndax sama objectif mooy ngeen am as tuut loo leen xam ci Photoshop. Bu fekkee dafa am loo leen réere mbir, na ngeen ko bind ci commentaire yi, bu ko defee danaa leen tontu. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte partager samay vidéo, bu ko defee ngeen jàppale chaîne bi, ngeen jàppale ma, affaire yi gën a law. Wasalaam.